Ñu tàmbalee xibaar yi ak bilan bu ñu kuréel gi di Cartographie Sénégal daal di amal. Ñoom nag initiative citoyenne la gu taxaw juin 2023 ak léegi. Ñoom lu jëm ci wàllu manifester yi fi woon diggante 2021 ak 2024, bilan ba ñu ca def mooy ci wàllu fitna googee 65 bakkan faatu na ca, 51 bala leen rey. Loolu nag yéeme na lool, ndax lim bu ni toll ci bu dee 67 yu juróom yu faatu, 51 bal yu leen rey, loolu lu yéeme la. Ci weneen wàll it gis nañ ne at yi ca gën a fës mooy 26 ci tolluwaay ci ba tey lu ñeel victime yooyee. Jàpp nañ ni it ka ca gën a tuuti 14 ci at la toll, waaye ka ca gën a mag amoon 53. Bilangu kuréel googu di Cartographie Sénégal wax na it ne ba tey ci wàllu ñi faatu ci fitna googee fi woon ci Sénégal ca dara warlu ko lu may ay politique, 100 yu ci jël 46 ñoom nekkoon nañu ay ouvrier ki mécanicien, waaye it élèves yi 5%. Bu dee commerçant ya 100 yoo jël 12 di 12%. Ba tey ci wàllu kon luy wane rek mbonaayu fitna. Rapport Cour des comptes ñeel trésor public bu Sénégal ak information yi ci génneeg bokk na ca ak tudd jëmee ci kii di trésorier général bi. Tey nag ci bëccëg gi waa trésor di seen syndicat liggéeykat fas nañu yéene janook taskatu xibaar yi ngir indi ñoom it seeni leeral. Ñu àndaat ak yéen ci boobee rapport ak Ibrahima Diame.
Ci biir ñaareelu poñu chapitre rapport bi la Cour des comptes kon daal di wax li jëm ci wàllu situation trésorerie ak endettement lii di gouvernement bu Sénégal. Bi muy wax nag mbirum disponibilité trésor public diggante atum 2019 ak 2023, rapport bi li mu xamle moo di ne passé na kon 122 milliards yu teg 2 millions dem kon 173 milliards lu teg 6 million, mu toll ci 25% ci valeur relative. Ba tey ci xibaar yi nga xamante ne moom moo génne ci rapport bi le trésorier général moom nangu na ne ubbi na compte ci turam, te compte boobee solde bi ci banque BA mu ngi tolloon ci 15 milliards. Trésorier général ba tey ne defar na benn attestation ci banque BA bu nga xamante ne confirmé na ne am na virement bu montant 15 milliards yooyee datu 29 décembre 2023 ci benn compte bi nga xamante ne boo tijjee rapport cour bi di nga ko fa fekk. Wante nag cour bi di xamle ne relevé transmis bancaire dafa wone lu toll 479 637 714 francs CFA ci datu 31 décembre 2023. Wante nag ci dëgg-dëgg trésorier général bi ba tey ci 29 ci weeru décembre atum 2023 ci kontam ci boppam bu mu ubbi ci BCEAO la def benn virement bu 15 milliards de francs CFA ci beneen compte bu nga xamante ne ba tey rapport cour bi bu ngeen ko ubbee di ngeen ko fa mën a gis ci turam. Mu doon virement bu nga xamante ne nag ñu ngi ko positionné ci 2 fan ci weeru janvier atum 2024, transféré ko ci même bés bi ci beneen compte bu nga xamante ne ba tey boo ubbee rapport Cour des comptes di nga ko gis ñu def ko ci turu État du Sénégal ci même banque bi bu nga xamante ne ministre chargé des finances moom moo ko géré. Montant boobee nag dañ ko jëfandikoo ngir fay ay dettes yu nga xamante ne kenn autorisé wu ko ay fournisseurs. Donc ñu jàpp ne solde bi di 479 667 713 ci sunu koppar. Solde boobule varié wul ba njeextalu janvier 2024 bu ñu sukkandikoo ci rapport Cour des comptes.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Jàpp ko Farba Ngom ak manifester yi mu jur ci fa mu fekk baax, rawatina ci Agnam ak it fitna gi jamono yi takk der yaa nga fa ngir moytu bépp yëngu-yëngu. Moo waral nag kilifa gu tedd gi ca diwaan nga di doyen des chefs religieux Thierno Mouhamadou Lamine Ly di woo ñëpp ci dal, rawatina état Sénégal ngir mu sàmm jàmm ji ci réew mi ak benno ginu fi mas a xam ba fii di cohésion sociale. Ali Bandel Niang.
Fexe ba dakkal lépp luy kàddu waaso ak xeet, itam safontek droit bépp sénégalais, lii la ñu mën a tënk déclaration bi tukkee ci kilifa diine gu mag gi di Thierno Mouhamadou Al Amin Ly bu Dunga Wuro Alpha, mu nekk doyen kilifa diine yi fare ci diwaanu Fouta. Muy àddu jëmale gannaaw bi mu dajeek ay kilifa yi doon sàkku ñaan gannaaw bi ñu tegee loxo ki député maire bu Agnam di Farba Ngom. Kilifa diine gu mag gi di woo askan wi nag ci dal, ñu bàyyi bépp manifestation, waaye itam di sàkku ci kilifay nguur gi ñu seral Yëf yi tegi ay jéego yi wéyal jàmm ci biir réewum Sénégal. Kàdduy kilifa diine gi di Thierno Mouhamadou Al Amin Ly, porte parole am di Ousmane Makali moo ko yeggali mbooloo.
Mu njëkk wax mooy moomu ndeyu seex la, sénégalais la, mu ngi fii pour l'islam, loolu lay toppatoo suba ngoon. Lum si yokk mooy Sénégal benn bopp la, Fuuta si biir Sénégal la bokk, mais lu muy wax waa Fuuta nañ ànd ak dal, ànd ak tey, fitina baaxul. Aussi mu ngi ñaax mbuur mi nañu gën a góorgóor, nañu gën a liggéey, dimbale askan mi, nañu ànd ak dal. Loolu lay wax waa Sénégal, loolu lay wax sëriñ yi, loolu lay wax ñuy def politique, ñoo lay wax ñëpp nañu dal tey, xam Sénégal benn la. Bu yàqu du waa mbuur mi, du mbuur mi rek moo yàqu, mais ñëpp ñoo koy yëg. Problème bu munte am, am na saafara. Saafara bu mag bi mooy di def ñaan.
Thierno Mouhamadou Lamine Ly bu Dumgo Wuro Alpha di ñaan askan wi ñu dakkal lépp luy manifestation wala jàmmarloog takk der yi. Muy fàttali nag nguurub Sénégal gannaaw yàlla ñoom ñoo yore wàllum kaaraange doomi aadama yi. Ñu dooree wax ci li ñuy dippee jamono yi affaire Farba Ngom mi jur ay jàmmarloo ci Agnam ak yeneen dëkk yi ko wër. Bi mooy bu njëkk kilifa dina gu am dayoo gi ni mel yëkkati kàddu di ko jagleel askan wi, rawatina kilifa yi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu wutali diwaanu Cheikhul Khadim, Touba Mbacké, ak wàllu inondation waame yëfa woon ci wàllu xayma gi ñeel économie, perte ak 25 ci milliards. Xam ngeen ni du lu ndaw. Ci weneen wàllu tiitaange, ndax suuf sa fa, rawatina fa wër jumaa ju tedd jë, dafay gën di yéeg, maanaam nappe phréatique bi. Loolu bokk na ci lu tukkee ci liggéey bu waa direction ñu dënk gestion, protection ak prévention, ngeen baal ma, des inondations def. Waaye te terewul ñu ngi jàngat ak jëli matuwaay ngir rek gën a wut saafara ci moomee mbir ak njeexiteem. Touba Mbacké, Pape Mbaye Diaw.
Liggéey bi nga xamante ni direction de la prévention et gestion des inondations def nañ ko fii ci Touba, li mu wone dalul xel dara, ndaxte ñoom gis nañ ne nappe phréatique bi saa bu nu xëyee day yokku, te loolu day yokku mbënd mi. Madické Cissé, directeur de la prévention et de la gestion des inondations, dinu xamal résultat yi.
Li nga xam ne jàpp nañ ko ci étude bi mooy les dômes piézométriques yi nga xam ne dafa am biir Touba. Étude bi wane na ko. Bu tedd gi sax ci boppam joxe na ci ndigal ne nañ ko xoolal li wër jumaa ji, parce que boo xoolee tey ji foofu nappe bi presque mi ngi nekk ci 60 centimètres, mais biñ ko xaymaa li wër jumaa ji yépp la.
Inondation yi nag di am ay jeexintal yu metti ci wàllum économie bi. Madické Cissé moo nekk directeur de la prévention et de la gestion des inondations.
Wan nañ leen ne leen fii ci Touba buñ fi deful dara, yàqu-yàqu yi mën na toll ci 25 milliards. Mais yamuñu rek ci biir Touba, dañ ko dugg ba ci quartier yi, ne leen muy Guy Mbind, muy Daaru Xuddoos.
Ngir jafe-jafe yooyu ñu mën koo saafara nag, autorités yi nag daal dina ñuy lancer ay projets yoo xamante ni ngir ñu mën di manque nappe phréatique boobu noonu, bu nu sukkandikoo ba léegi ci Madické Cissé.
Ministre joxe na ci ndigal, man sama wàllu bopp dénk na ma li ko dalee diggante kër sëñ Fallou, kër sëñ Abdoulaye, kër sëñ Sidi, jàpp kër sëñ Modou Mamoun, kër sëñ Gaynde Fatma ba kër Alaaji Baara, ñu def fa ay puits de drain. Puits de drain yooyu dafay permettre ñu tirer carrément ci dex gi nekk ci biir suuf si, yóbbu ko carrément ci biir réseau de pompage yi.
Loolu nag suñ ko booleeg liggéey yi nga xamante ni kilifa yi sumb nañ ko fii ci dëkk bi, bu noppee rek dina wàññi bu baax jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi moom la ñuy am jëm ci wàllu mbënd mi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Loolee ne liggéey na ngir waa ami gi beraluñ ko Touba kese. Ñoom direction bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu prévention ak yore nag waame gi ak njiit la Madické Cissé, ñu ngi woon it diwaanu Saloum. Foofee it jàppe nañ ko priorité, maanaam yitte ci ñoom, ca it fas nañ ci yéene taxawali matuwaay ginnaaw bañ ci defee jàngat ak études yi war. Amoon nañ fam ndaje seq ko mbooleem acteurs yi ci fànn woowee di wàllu gestion des inondations ca Kaolack, Fatou Mbow.
Mbirum lii di mbënd mi fii ci diwaanu Saloum di wéy di nekk ab jafe-jafe, tax ba ñu daal di amal lii di restitution ñeel wàllum caractérisation risque d'inondation. Direction de la prévention ak gestion de inondation nag bëgg ñu daal di amal ay solution yu mucc ayib te mu law. Amidou Konaté moo nekk représentant bi.
Day wane ni donc nous sommes dans ce qu'on appelle la planification, ñu ngi ci recherche de solution, ñu ngi anticiper ci hivernage bi. Wan leen ni par exemple bu fekkente ni inondation am na, yoon yi nga xamante ni day taa, nit ñi nga xamante ni tamit dinañu ci am ay jafe-jafe au niveau des quartiers, ñan ñooy gën a am problème bu mbënd amee.
Jëmmal ay planification spatiale wala urbaine lu war a mën a nekk la ngir xeex jële fi lii di mbënd mi, buñ sukkandiku ci kàddu yi gouverneur bu Kaolack di Mamadou Moukhtar Watt.
Il faut nécessairement ñu mën a defar benn planification buy mën a bi ñuy mën a permettre dañuy identifier xamante ni fii la nit ñi mën a dëkk, yeneen zone yi xamante ni foofu ay zone xur la yooyu mel noonu nga xamante ni dañuy ne nit ñi kenn du fa mën a dëkk.
Bërëb yi si mel ni bande d'Aouzou wala quartier des abattoirs Ndangal, Ay bërëb yoo xamante ne yu jara amal ay intervention jamono guñ toll nii.
Bande d'Aouzou nag ni mu bindoo nii actuellement nii, pour mu mën a remplir fonction moom dafa xaw a jafe. Moo tax il faut ñu nécessairement ñu jël ay mesures yi nga xamante ni day dem dans le sens déplacer même ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem tabax ci dëgg bande d'Aouzou bi. Ndox mi bu ñu ñëwee, ndox ñu mënul du daw bu baax a baax.
Ab atelier d'échange nag nekk ab prox ndolu ci DPG yi mu sàkku nat chef de service, autorité administrative, acteurs communautaires yi ak yeneen ñu dugal ci seenam loxo bu baax a baax ngir ñu mën a xàll ab plan de gestion bu mucc ayib fii ci Kaolack. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Soxna Fatou, jërëjëf. Fii ci Ndakaaru ak wàllu climat ak tàng bi waral lu jëm ci jaww jeek li nuy noyyi NEP air am na ca nag ay rëq-rëq, maanaam bu dee ci wàllu qualité bi moom wàññeeku na bu baax. Kilifa yi ci wàllu météorologique xamle ko. Kon ci it dafa fas yéene wéy ci ëllëg, maanaam 24 heures yi nu dëgmal, ci wàllu ngelaw li ak la mu àndal ne ay njeexite yu bon ci wérgu yaram, rawatina ci ñi amee jafe-jafe yi noyeek jàngoro yu mel ni asthme ak yeneen. Kon ñu ba ci xel dina ci bokk, du ñàkk saafara faral di jëfandikooy masque. Bu dul dara sax wàllu pollution bi Ndakaaru fu ne, gasoil beeg essence bi ci wàllu wér-gu-yaram, kon yooye lu ci am solo la. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu marché beeg tolluwaay jamonoy koor gi. Ablaye Diop ca Ndar, mu mel ni quai de pêche jën demee wu ni am na ci soxna yu dañuy dellu sax seen kër ak seeni leget noonu. Ablaye ne mënees na def ceebu keccax boobee ci jamonoy koor gi. Ousseynou Diop, loolu pexe la, Ousseynou.
Ci quai de pêche bu Guet Ndar, nappkat yi daal di jóge ci géej gi. Fii nag lu ñu nemmeeku mooy jën bi ngir nga am ko nekk na loo xamante ni lu jafe la. Ñoom jigéen ñi bàyyi ko ci quartier bi di Guet Ndar xamle sax ni tey jile lu jëm ci wàllu jën bi dafa manqué bu baax a baax.
Sonn doog a am rek. Nee naa ko ci wër ba sonn, ndax ñun moom kibaaro gi la ñuy jaay ak fëtt gi, waaye daal des fois bala ñu ko am moom dañuy sonn, waaye sant Yàlla rek. Ba fi am, waaye jën yu baax yi ñuy wut moom suñu clients yi bëgg ko, bala ñu koo am dañuy sonn.
Fatou Pène ñu fekk ko ma ngay denc jën bi nga xamante ni yaaboy la, di ko def ci benn ak frigo. Moom nag gis na ni jamono jile njëg gi dafa gën a doublé, te loolee tax na tey jile ñi nga xamante ni askan wi mën a am jafe-jafe ngir mën a am jën.
Ah, man de lii ma tiim yaabooy mbërëg la ak yaabooy tas. Lu nu waroon jënd 3000, ñoo ngi koy jëndee 6000. Lu loo xamee ni que yaabooy bi daal moo fi fan yi moo fi tane di fi di seer, te boo ko jëndee doo ko mën jaay ndax dafay seer.
Ndar li gën a yokk jafe-jafe bi mooy amul benn usine de conservation boo xamante ni wàllu jën la. Ndeye Maysa Dieye moo ko xamle, moom sax ma ngay ñaan kilifa yi ñu gestu ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi nekk ci diwaanu Ndar géej.
Amoon chambre froide yoo xamante ni si turu jigéen ñi lay woo wuyoo, daf ñuy gën a arrangé. Bu ko defee daan ko mën téel suñu bopp, daan ko exploité, wala ay oto yoo xamante ni dana mën jóobu jën ba Bakel ba yeneen dëkk yi, ndax li muy bare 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 am na dëkk yoo xamante ni gisaguñu jën yi.
Am jën ci quai de pêche bu Guet Ndar jafe na lool, li fi nekk ak néew seeni borom fay nañ bu yàgg ak weeru koor bi nag ñu ci bare dañu jaaxle. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Bu Ndar di jàmbat jën de, xaw ma diwaan yeneen ni Sénégal mala la yéen vraiment normalement nag ak géej gi waroon ngeen am jën.
Ah waaye yëf yi dafa dëgër de. Dafa kaaye fi mu toll nii.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Laata ñuy ànd ak moom ci wàllu sport gi, wàllu yoon ak njaaxlem Khalifa Sall ak ñi mu àndal, ndax ñoom ba ñu lakkee siège u Taxawu Sénégal ak léegi ñu defoon ab plainte 4 ci ay weer, dara bougéwul, demul dikkul. Moo waral sax ak delluwaatam moom Khalifa Ababacar Sall démb ci section recherche pour yeesalaat plainte bi, ndax dafa jàpp ne daal loolee dafay xaw a nuru kumba am ndey kumba amul ndey ci wàllu exécution liggéey yu nu daal di jébbal yoon ci Sénégal.
RFM Sport. Ak lël wi amoon démb ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ci Ndakaaru ngir doon fa waxtaanee nawetaan ak i jalti jalteem, ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram di soxna Khady Diène Gaye.
Diène Gaye.
Moom nag ba ndaje ma jeexee jot na yëkkati kàddu ni lii mooy ponk yi mu jàpp ni buñ ci sukkandikoo mën na noo soppi xar kanam nawetaan ak nan koy amalee ci réew mi. Ñu déglu ko.
Mooy mouvement nawetaan dañu fexe ba ñoom activité yi ñuy def nañ ko yemale ci vacances scolaires, maanaam ci nawet bi. Mouvement nawetaan dañu fexe ba accompagner ASC yi, parce que liggéey bi tamit foofu la war a tàmbale. Dañu fexe ñoom ASC yi ñu daal di leen gunge, jàppale leen ba ñu mën a restructurer, ba ASC yi orienté ñoom itamit seen action ci activité yi nga xamante ne ay activité de développement économique et social la. Limitation des mandats tamit dikk na fi, même bu fekkente ne nag ñëpp ñu bëri ñoom ci seen biir d'accord wuñ ci, mais loolu yëpp daal dañ koy jël boole ko dugal ko ci suñu biir ëmb bi nga xamante ne rapport bu ñuy envoyé ñun suñuy kilifa dinañ ko ci daal di def. Violence yi tamit dikkaat na, ndaxte bu ngeen xoolee léegi mouvement nawetaan njëriñ ba mu amoon 20 at ci suñu ginnaaw Nekkatul njëriñ boobu noonu la am. May wax ne tey nag atelier de restitution bi la woon. Atelier bi nag léegi nag amaat na beneen phase, mooy benn comité de suivi bi nga xamante ne man dama koy teg. Comité de suivi boobu nag moom moo fas yéene moom daal di wëyal liggéey bi, daal di xool recommandation yi ñu fi tënk tey jii nii, xool naka lañ koy mettre en œuvre benn par benn ba nga xamante ne kenn ku ci nekk di ci gis sa bopp. Mais ñaari recommandation ba yi nga xamante ne yooyu mënut a xaar mooy li nga xamante ne mooy nawetaan, lépp lu ñuy liggéey nañ ko yemale ñoom ci vacances scolaires, maanaam ñoom nawet bi. Beneen recommandation bi itamit phare nga xamante ne pratiquement ñëpp ñoo ko séddoo te ñëpp ci d'accord, mooy fexe ba mouvement nawetaan action.
Ak waa FC Barcelone, ñoom Lamine Yamal ak Pedri, ñoom ñoo leen di fekki. Kon fokk waa Benfica yu daal di wax seen i mbagg te xam ne la leen di xaar du yomb. Ca Allemagne itam ñu ngi fay xaar jongante bu nar a métti lool sax dox diggante Bayern de Munich ak Bayer Leverkusen. France, ñii di waa Paris Saint-Germain ak ñoom Dembélé ñoo dee dajante ak ñii di waa Liverpool ak Mo Salah. Démb ñii di Lille dañoo témboo ji ak waa Borussia Dortmund, ku ne am benn sa ngi morom. Aston Villa dem Bruges dóor ko 3-1. Arsenal dem PSV Eindhoven fekk ko ba noppi duuma ko 7-1. Loolu nag lu jafe la gis ci wàllu Ligue des champions, ci wàllu Ligue des champions, ci wàllu huitième de finale dem quart de finale yi, score bu ñu toll dafa yaatu lool. Espagne itam la ñu doon xaar ñëpp dem bu doxoon na diggante waa Real de Madrid yi doon jongante ak waa Atlético. Real ñoo mujjee daan Atlético 2-1. Jongante baa nga xewoon Santiago Bernabéu. Rodri ak Diaz ñoom ñoo dugal bitu waa Real de Madrid yi. Adja Sane, loolu mooy li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Malal, li ñuy wax jaay.
Ndar amul jën.
Non, moom la Ousseynou wax, dafa manqué ci quai de pêche yi ci jamonoy koor gi surtout.
Ah.
Moo tax mu jaaxal waa Ndara ngay yëngu rek.
Jën de bu amul ceeb du mën a neex.
Ceebu Ndar surtout.
Tubarkal.
Malal, wari nga.